Ci waxtu yu juróom ndax joxe nan ko? Ana kan moo war a jël note, toog xool ñaata waxtu la Yàlla santaane woon ci at mi, lan la ci bàyyi? الحمد لله القائل، الحمد لله القائل: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. والصلاة والسلام على القائل: من لم يهتم بأمور المسلمين فليس منهم. وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فيا عباد الله، إن الله قد حرم إراقة الدماء بغير حق، حيث يقول: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، مقارنا بالشرك والفواحش. وأخبر أن من قتل نفسا بريئا طاهرا فكأنما قتل الناس جميعا لكثرة الذنوب. وبين الإله خطورة قتل النفس البريء وجزاء القاتل، حيث يقول في محكم تنزيله: ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. والعياذ بالله. Mbokki jullit yi, mbokki yin bokkal Yàlla, ñu ngi sant Buur bi tabaraka wa taala mi ñu may ñu fekke atum ren, ñu fekke waat rajabug ren. Te rajab ci waxtu wi daaw fekke woon nan ko, muy ajjuma gi jiitu ci wa rajabug daaw. Yàlla may ñu ñu fekke ko ren, Yàlla nan ko fekke ay ati at. Borom bi subhanahu wa taala moom mi tànn weer yi ñu gënante, noonu la tànne weer wii di rajab, mu bokk ci weer yi gën ci weer yi, weer yi tere ku ca tuur deret. Lislaam li muy màgg màgg màgg, li muy rëy rëy, masalam jihaad mooy génn jaasi jàkkaarloo ki noonu lislaam, li muy rëy rëy rëy, li muy bari tuyaaba lépp, weer wii dañ ko cee araamaloon. Weer wii di rajab, lislaam da cee araamal tuur ci deret. Nee na nag bu leen tooñ seen bopp mukk di ciy tuur deret. Bi mu ko araamalee ba noppi, dane na ngeen fexe ba bu leen tooñ seen bopp ci biir ñeenti weer yi di ci tuur deret. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Bu leen tooñ seen bopp mukk ci ñeenti weer yi di ci tuur deret. Waaye ba mu ko waxee ba noppi, da cee teg daan ni nag, boo leen toogee bañ a tuur deret, ñu cokkaas leen ba mu ñëw leen a muñ, jug leen nag ngeen jàmmarloo. Wa qaatilul musrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum. Boo leen toogee nag, buñ déggee li ma wax ba tax ñu cokkaas leen ci nag, jug leen ngeen défendre seen bopp. Waaye weer wii ñu nekk du weer woo xamante ni lislaam bëgg na ci fitna, daaw ci taal xare, daawu ko ci takk. Kon du weeru fitna. Yal na Yàlla musal ñu ci fitna. Borom bi subhaanahu wa taala nee na na ngeen di wattandiku fitna, ndax du yem ci ki ko taal. Fitna moo gën a metti, nee na, ab xare. Nee na xare fan koy defe lay yem ak ña koy def. Fitna nag, ku ca yoonam nekkul da koy laal. Day toog ne ci yittey boppam, ñu fekk ko ca fitna ga xañ ko yitte ji. Day tëdd ci lalu hôpital doon faju, médecin bi ko woon a faj bañ a ñëw ndax fitna. Dañ koy bindal ordonnance mu war a dem jëndi pour naan ko, fitna tax ka waroon a jaay ordonnance ba du ubbi. Mu am yitte, néew bu wàcc ñu war koo robi, oto ñi mu wut a daw transporter néew bi ba néew ba yaram wa nar a yàqu, ndax oto bu ñi mu wut a daw ndax fitna. Borom bi nee na na ngeen wattandiku fitna, ndax day fekk kër gu borom tabax def ci ay millions ñu lakk ko. Fitna tuqarribul buyut. Fitna day màbb ay kër. Fitna day daaneel ay ruux. Fitna day yëngal système réew. Fitna day soppi dal gi réew mi daloon ak sécurité bi. Fitna dana dem ba jàkka sax ñu tëj ko ba waxtu juróom des ci julli. Walhiyaasu billah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna mu ngi nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee.
Ndax fitna bu yewwoo dadul yem ci ki ko taal, waaye da koy jéggi dem ba ña seen yoon nekkul. Mbokki jullit yi, borom bi nee na, na ngeen wattandiku fitna, ndax dana jur rey bakkan bu yoonam nekkul ca fitna ja. Te ku rey bakkan ci lu dul dëgg, na la leer ni rey nga lu mel ni ki doomu aadama yépp ci kaw suuf, bàkkaar bu dol noonu laa lay yan. Ku rey benn bakkan ci lu dul dëgg, na la leer ni yow mi rey bakkan boobee te tegewu ko ci dëgg, bàkkaar bi ngay amee moo ngi mel ni fa ka annama qatala annaasa jamia, dangaa tiire àdduna bépp benn bomb ñu daanoondoo ñoom ñépp. Bàkkaar bu dol noonu, noonu lay mel moom ki rey benn bakkan ci lu dëgg. Mbokk yi, borom bi mu ngi tëkkuwaat ku rey bakkanub jullit, te bi nga koy rey yaa ko tey. Benn, yaa sabab li ko rey, wala yaa joxe ngànnaay bi ko rey, wala yaa joxe ndigal li ko rey. Nee na ku rey bakkanub jullit, na la leer ni mënoo koo tuub, jéggaluma ko ak njéggal ci sama coobare, lu dul ma baarale ci sama coobare. Waaye ñiy rey bakkanu jullit yi te tey ko, sawaraw jahannama la leen waajal, waliyaasu billah. Wa man qatala muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Kii nag Yàlla bi mu ne sawaraw jahannam laa koy dugal, waxul ni dana bokk ci ñi ni ñaanal intervention, ndax jahannama am nañu yonent bi ñaanal intervention ñu génnaat fa. Waaye kii Yàlla dafa jëlaat décret ni xaalidan fiha, ki rey bakkanu jullit sawara lay toog, kenn mënu koo génnewaat, waliyaasu billah. Daan ne nag yemul ci dugal ko jahannam, waaye ba ma ko fay dugal day ànd ak ma jéppi ko, wa gadiba allahu alayhi, dama koy jéppi. Yemul ci ñaari mettit yooyu, wala anahu, dama koy rëbb di ko móolu, naan ko sa buuxul ma la yow mii, ndax yaa rey sama bakkanub jaam bi daan jël ay waxtoom di ma ko jaamu, daan jël léppam di ma ko defal. Daal ci teg daan ne nag li lay xaar ci biir sawara si ci mbugal, da nga wuuteeg ñeneen, wa aadda lahu adaban azima. Mbokk yi, loolu Yàlla wattandiku loo nag, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li ñuy njëkk a àtte yowmal qiyaam gannaaw julli mooy deretu doomu aadama buñ tuur, te ki ko tuur, tuuru ko ci dëgg. Nee nag deret jooja tuuru, doonte nit ki benn baat la ca participé, benn baat la wax ci deret ji tuuru, benn baat bi satri walaw bi kalima waxida, doonte benn baat la ca wax ba deret jooja tuuru. Nee na ka ca wax ak ka doon rey bakkan ba ak ka doon teg plan ba, ñépp laqiya allahu maktuban fi wajhihi aidun min rahmatillah. Nee na ñi ñépp, ka ca wax, ki teg stratégie bi, ki nekkoon ci terrain bi, rey bakkanub jullit te tegu ko ci dëgg, nee na ñii ñépp ku ci jàkkaarloog Yàlla, li ñuy bind ci jëwam bi mu dekkee mooy aayizun min rahmatillah. Ñii ñooy ñi nga xamante ne Yàlla pare na ci ñoom, du leen mës a yërëm. Aayisun min rahmatillah, wal iyaasu billah, mooy dekki ci bàmmeel génnewaale moom ab ateem, dekk ci bàmmeel génnewaale ab ateem. Nga xam ci biir bàmmeel bi la Yàlla bind ci jëw yi ñi ma dul yërëm ba ilal abad. Kon yi ñi ñaan intervention yi di wàllu yi ma gërëm, di yonent yi, ñii ma bind ci seen jëy yi aayisun min rahmatillah, bu kenn ñëw di ma ñaanal intervention ci ñoom, ndax fa ma tanfaahum shafaatu shafiin, kenn mën leen a tinu ba ma baal leen, wal iyaasu billah. Yal na Yàlla musal ñu ci loolu. Aayisun min rahmatillah. Mbokk yi, xadis bi xadis bu raglu la. Kon mbooleem koo xamante ni fitnaa ngi tàkk, na nga bañ a wat, na nga wattandikoo bokk ca fitna ba ñay tuur, ñay daaneel bakkan ya. Na nga bañ a bokk ca fitna bi ñay tuur deret ya, ndax dara gënta yiis ci nit, mbokk jullit yi, mbokk yin bokkal Yàlla, dara gënta metti nit ku dekk xamub àtteem. Ak nit ku kenn mënta tinu. Yàllaa ki gaayam nin baree, mu wax ñëpp ñii nan ma bàyyi ak ñoom, bu ma ñaan kenn ñaan ci ñoom intervention. Mbokk yi, borom bi nag subhanahu wa taala noonu rek la daal di wanewaat tamit ni fitna ku ko bañ a taal, na nga xam ni kat la koy taal, la koy tax du mën a takk, mooy nga fexe am iqaamatul adala wal insaaf, mooy fexe jëmbët ak maandu.
Nee na fitna kuy wattandiku mu tàkk, fexe la def lii mooy iqaamatul adala wal insaaf wa tajannubu zulmi. Na nga amal ak maandu ba pare nag wattandiku tooñ. Ndax nee na fu maandu nekkul, fitna du fa jug. Fu maandu nekkut, jàmm du fa mën a am. Fu maandu nekkut, sécurité du fa mën a taxaw. Moo tax bi mu nomee yonent Yàlla Daawud mu nekk juge buy àtte, dane ko: "Nang ma àtteel nit ñi ci li ma tëral, waaye bul ma àtteel nit ñi ci say intérêt personnel. Nang ma àtteel nit ñi ci li ma tëral, bul ma àtteel nit ñi ci intérêt personnel lu diw. Boo ko defee, dinaa rëkk sa ndigg, dinaa rëkk sa ndigg. Fahkum bayna nnaasi bil haqq. Nang ma àtteel nit ñi te teg ko ci xaq, muy dëgg. Wala tattabihil hawa. Bul xool li la neex àtte ko, bul xool li neex keneen àtte ko, bul xool li arrangé ñun diw àtte ko. Fa u sababiya la. Fa boo àttee lu la neex baa nga àttee lu neex keneen, yudillaka an sabilillah, da ngay sànku, dérapé wu. Te boo sànkoo nag, li lay xaar, donte ab yonente nga, ab mbugal lay doon. Inna alladina yadilluuna an sabilillah lahum asabun shadidun bima nasu yawma al hisab, waliyaasu billah. Mbokki jullit yi, mbokk yin bokkal Yàlla, beneen bi ci des mooy jàmm li koy maye mooy iqamatul adala, mooy fexe ba maandu am. Beneen bi ci des mooy tajannubu zulm, wattandiku tooñ, wattandiku tooñ. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam: "Waxal ma sama jaam yépp, tooñ baaxut, dafa metti. Man mi leen bind sax damaa araamal saa bopp tooñ." Nee na man mi leen bind damaa araamal ci saa bopp tooñ. Nee na deret dafa foor, der dafa foor, nan ma ko sàmmaleel sama jaam yi. Xol day metti ci buñ la tooñee te mënoo ko faj. Nee na loolu tax ma xaraamal ci sama bopp tooñ. Xaraamal naa ko nag, neel ma leen, xaraamal naa ko ci ñoom. Inni xaramtu zulma, damaa araamal ci saa bopp tooñ. Wa jaaltuhu baynakum muharrama, ma jël ko araamal ko ci seen diggante. Kon fala tadaalamu, bu leen di tooñante. Diglul wax ji, mbokki jullit yi, mbokk yi bokkal Yàlla, xoolal hadis bi. Inni xaramtu zulma, damaa araamal saa bopp tooñ. Xaramtu zulma ala nafsi, damaa araamal ci saa bopp tooñ. Wa jaaltuhu baynakum muharrama, ma def ko mu araamaat ci seen diggante. Fala tadaalamu, bu leen di tooñante. Lan la ca teg ci biir Alquran? Yàlla tooñul kenn. Lu waay gis ëllëg, Yàlla tegu la ko, yaa ko teg sa bopp. Wa ma kaana Allahu li yazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimun. Allahu akbar. Wa ma kaana Allahu li yazlimahum, wa ma kaana Allahu li yazlimahum. Amul kenn, kenn, kenn ku mën a taxaw ëllëg bis pénc ni ma Yàlla yaa ma tooñ. Nee na ba mu araamalee boppam rek, ni moom araamal na ci boppam tooñ, booba la pare nag, ëllëg, ëllëg du jàkkaarloo kenn mu ne ko yaa ma tooñ. Waaye nee na li xew mooy walakin kaanu anfusahum yadlimuun. Lu fa dal nit moo ko yóbbee boppam. Ñetteel bi tax mu ni nag ku bëgg jàmm di daw fitna, ñetteel bi tax nga am jàmm am fitna, bañ a am fitna, am jàmm te bañ a am fitna, ñetteel bi mooy at taswiya bayna al xusama, fexe ba yemale ñi jote ci kanamu attekaay yi. Ñi jote ñépp na ni yem même wàccuwaay ci kanamu attekaay yi. Li fekk ñu ngi yem ci kanamu ñi leen di atte, jàmm di mën a am. Yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qist suhadaa lillah walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Na ngeen fexe ba yéen ñi atte di ngeen ko teg ci xist, ci maandu, bil qist. Kunu qawaamin bil qist. Na ngeen maandu ci atte bi te ngeen jël atte bi seedaloo ko Yàlla. Suhadaa lillah, na ngeen seedaloo atte bi Yàlla. Donte atte bi, verdict bi bu wàccee ci sa kaw lay dal, yow mi doon atte, teewul na nga ko atte ne ma ko santaane. Donte sa ñaari waajur ngay condamné, na nga ko atte na ma la ko santaane. Donte ñi la jige nga bokk ñoom ndey ak baay, na nga ko atte ni ma la ko santaane. Donte ki la gàddul dépense kër, gàddul la facture ngay atte, na nga ko atte ni ma la ko sant. Donte ki ñàkk ba yelwaan ngay atte, na nga ko atte ni ma la ko sant. In yakun ganiyan aw faqiran, na am alal ba jeexal, teg ko ci ni ma ko waxe. Aw faqiran, wala mu ñàkk bay taxaw di yelwaan, teg ko ci ni ma la ko sant. Fala tattabihul hawa, bul topp ci li la neex atte ci.
Xoolal li ma neex te bul xool li neex ki at. Mbokk jullit yi, kon kii artu na an taadilu, maandu leen ci atte bi. Dem bi ci desaat muy ñeenteel bi pour jàmm mën a am. Nee na kii atte, donte ki ngay atte ak noonoo daa am sa diggante ak moom, donte sa diggante ak moom ñàkk jubu da cee am, donte faroo leen ay mbir, nee na na nga atte li ma tër te bañ a xool noonoo gi. Wala yajrimannakum sana'aanu xawmin an alla taadilu i'dilu. Wala yajrimannakum sana'aanu qawmin ala alla taadilu i'dilu. Ñàkk jubu nit ak ñàkk bokk ak nit ay mbir bum la yóbbee ala alla taadilu, ngeen bañ a maandu. I'dilu, maandu leen ci àtte bi, ndax àtte maa leen ko dénk. Allahu akbar. Kon kii lépp luñ mat di leeral, leeral na ko ci Alquran. Jàmm, Sëriñ Muntaqa xafidahullah wax na ko ci benn kilifa bi mu demee, nee na jàmm munta am lu dul ci ñaar: dëgg ak njub. Dëgg ak njub, dëgg ak njub ci la ñuy tabaxe jàmm. Ku bëgg jàmm, dëgg ak njub ci nga koy tabaxe. Waaye lu waaye bëgg jàmm te tegewu ko ci dëgg, tegewu ko ci njub, jàmm bu fa yendoo tamit mën na faa bañ a fanaan. Sëriñ bi daana wax ni jàmm da nga koy yéene, di ko wax, di ko jëf te taqoog moom. Jàmm da nga koy yéene, di ko wax, di ko jëf te taqoog moom, da nga mucc, ñi la wër mucc. In wi waxul wafal wala taslim wala zim taslam mukarraman. Mbokk yi, kon jàmm ñett ñeent lay doon: yéene ko, di ko wax, di ko jëf, te foo jëm yóbbaale ko. Fi nuy daanele suñ kàddu, mbokki jullit yi, mooy ñu baree bari, waxuma nag ngir soññ kenn ci fitna, waaye damay gis ñu bari di fatwa ay masail, ay masala fiqhiya. Ñu baree bari di fatwa, di gàggante ay masala, di wax yu yéeme ci ku faatu ci fitna yoo xamante ni fitna yi taxaw pour jooyante sa réew la, wala fitna yi taxaw pour laaj sa àq la. Ñu bari naan danoo xaru. Xanaa ñooñu jànguñu ay ahadis nabawi alayhi salaatu wassalaam. Bi yonent bi toogee Madinatul Munawwara, waa ji ñëw ni ko: "Yonent bi, bu nit ñëwee nar a jël sama alal, ndax dama koy bàyyi mu yóbbu ko?" Mun ko: "Déedéet, téel sa alal." Mu ne ko: "Bu boccee jaasi nar a jàmmaar ak man?" Mun ko: "Boccil jaasi, jëflante ko ak moom." Ndax nee na bëgg bëgg sa alal da nga koo war a fonk. Mun ko: "Waaye bu ma ci faatoo nag?" Mu ne: "Man qatala duna maalihi aw irdihi fa huwa shahid." Mu ni taxaw di défendre sa alal ba défendre sa deret ba sa bakkan wadd ci, yàgg ñi sahid Badar yéen a yem. Kon ki bëgg a àtte masala yooyu, xanaa ahadis yooyu da cey delluwaatut. Man qaatala duna maalihi aw qaatala duna irdihi fa huwa shahid. Képp ku taxaw di jël sa alal, nga jàmmarloo ki ko nar a jël ba sa bakkan des ca, baa ñu nar a yàq sa der, nga taxaw ba sa der ñoŋ, baa ñu nar a jël sa suuf, nga jàkkaarloog ki nar a jël sa suuf, jàkkaarloog moom. Hadis bi suuf da cee ñëw, jàkkaarloog ki nar a jël sa suuf, fexe ba jël ko, fa huwa shahid. Loolu ñu baree bari nañ delluwaat ci ahadis yooyu sallallahu alayhi wa sallam doon ci jàngale taxaw sàmm li nga moom. Waaye yal na Yàlla def tawfiix ba ñu ñëpp nekk ci jàmm ak salaam. Fatwa yi rek laa doon gàgganti, waaye waxuma kenn nag na jëm ci fitna ba kenn na jaay bakkanam. Beneen bi mooy bi ma bëgg a gàggantiwaat ci minbaru Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bii, nani bàyyi wax ne diw laa jaay sama bakkan. Bakkan nan ko jaay ki ko moom. Diw ab jaamub Yàlla la. Nani jaay bakkan yi Yàlla, ngir Yàlla maa ngi lay jaay sama bakkan bi, ndax diw dañ koo nar a bundu xataal, ta nga ni woon ya nan taxawu ku nu tooñ ak ki tooñ. Kon nani tudd Yàlla ci bakkan yi te bàyyee jaay bakkan yi keneen ku dul Yàlla. Jaay bakkan bi Yàlla ngir dimbali ab jaamam. Waaye jaay bakkan nit, kenn lan ko def, dañ doon def muy Muhammadun Rasulullah. Mbokk yi, fi may daanale mooy njariñ lu am solo tey ci bis bi, mbokki jullit yi.
Fi nuy daane la mooy bisu àjjuma ci tey jii, di àjjuma gi njëkk ci rajab. Benn kilifa gu mag yónni woon ñu ko ni nañ ko yaatal. Mooy bisu àjjuma ak tey jii, ku ci julli 12 rakka, rakka bu njëkk bi inna anzalnaahu gannaaw fatiha ñetti yoon, xul huwa allahu ahad 12 yoon. Saa yoo amee ñaari rakk sëlmal, rakk bu njëkk bi nee na kilifa googu nee na fa mu ko toxale fu wér la. Rakk bu njëkk bi dana tax boo dee sukuraat, nit ki bu tollee ci sukuraat ci nelaw la koy dikke, day nelaw yeewu rek, malaaka bi jël ruuxam yóbbu barzaq, du yëg fitnay sukuraat. Rakkam ñaareel bi dana waral diiqul qabr, nit ki bu duggee bàmmeel, bàmmeel bu yaatu lay fekk buñ ko waajal, waaye zulmatul qabri. Beneen rakk bi ci des muy ñeent, ñett, ñaareelu rakkam ñeenteel di juróom benn, dana dindi xataayu bàmmeel ba bàmmeel boobu lëndamaay gi day deñ, ba bàmmeel bi bàmmeel bu leer lay doon. Yeneen beneen rakk, yeneen ñaari rakk ji topp day tax jéggi siraat day yomb ci moom. Bu dee jéggi day am darajay melax muy jéggi, te loolu Yàlla ñi mu ko jagleel bariwut. Bi ci topp mooy fi muy jeexale rakk bu mujj boobu dana waral ëllëg bu ñu dee peese ay jëfam, peese bi ñaari rakk yi bu tegoo ci jëf ji, lu jëf ju baax ci néew néew, bu ñu tegee ñaari rakk yi ci kaw balance bi, ñaari rakk yi dana wat mbooleem lu baax lu ca newoon. Kon mbokk jullit yi, 12 rakka ci rajab gi njëkk, àjjuma gi njëkk ci rajab, dana waral kon képp koo xamante ni def nga 10 rakka yi, ñaar rakka yu am sëlmal, ñaar rakka yu njëkk yi dana la dindil wextanu sukuraat, ñaar rakka yi ci des dana la dindil xataayu bàmmeel, ñaar rakka yi ci des dana la dindil lëndamaayu bàmmeel, ñaar rakka yu mujj, ñaar rakka yi ca topp dana la dindil jéggi siraat gu, dana la tegal jéggi siraat gu gaaw, ñaari rakka yi ca topp dana la dindil peese jëf yu woyof, day diisal say jëf. Fii ak jant di so nag, foo ko fi waay jekkoo rek baax na, waaye dana wax ni balaa jantub ajuma bee tàggoo, ku ko fi julli, la yuazibu faahiluha, Yàlla du mbugal mukk ku julli julli gii, waaye ku ko julli am koo ko yéene barzaq, Yàlla tamit kooku nga ko yéene du ko mbugal. Kon julli gàngoog di ajuma gi njëkk ci rajab. Bi ci des mooy ñaari rakka ya mujj ëllëg bu bulletin yi dee wàcc ñu joxe téere jëf yi, ñiy jël seen téere ci loxo ndijoor ca ngay bokk. Yal na Yàlla boole ñu ci. Yal na Yàlla boole ñu ci. Dañ ñu ko joxoon nag, dañ ñu ko wax ni nan ko tasaare, li leen amoon ci ndigal li ci tasaare ko. Yal na Yàlla def tawféexu ñi ko mën a jëf ñëpp ñu jëf ko. Yal na Yàlla dindi fitna ci àdduna bi. Yal na Yàlla dimbali ñu ñëpp ci tawféex gi, defal ñu tawféex ak taysiir. Muy 12 rakka la ak ñaar, 12 rakka. Rakk bu njëkk bi fatiha, ñetti inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Rakkam ñaareel fatiha, qul huwa allahu ahad 12 yoon. Ñaari rakka yoo am sëlmal, ñaari rakka yoo am sëlmal, noonu nga koy toppoo ba mat 12 rakka. Rakk bu njëkk bi fatiha, inna anzalnaahu fi laylatil qadri ñetti yoon. Rakka ba ca topp fatiha, qul huwa allahu ahad 12 yoon. Ñaari rakka yoo am sëlmal. Laa yuadibu faahiluha. Nee na ku ko julli kenn du la mbugal, te koo ko yéene barzaq def ko addiyee ca moom, kenn du ko mbugal. Bu fekkoon ci moom jafe-jafe sax da koy daal di dindi. Yal na Yàlla defal ñu ñu am jotug def ko. Yal na Yàlla notal ñu bakkan ba lii ñu mën koo def tey. Yal na Yàlla notal ñu bakkan ba lii ñu mën koo def tey. Yàlla bu ñu dërëm yëngal ba tax ñu wan ko ginnaaw. Yàlla bu ñu dërëm yëngal ba tax ñu wan ko ginnaaw. Yàlla bu seytaane dugg sunum xel buñ génnee ba tax lii duñ ci jawali. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq balaa jant so, jëf ji ñu jëf ko. Buñ ko jëfee Yàlla na ko nangu. Bu ko nangoo Yàlla na ko denc. Bu ko dencee Yàlla bu mu yegg fu yàq di fa yegg. Waaye dëkk bii ñu ne, yal na Yàlla njëkkal ci jàmm, dëkkal fi salaam, dindi fi lépp luy fitna, aar ñu ci lépp lu ñuy ragal, Yàlla buñ ca yegg. Tawil lana umrana, sahhil lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allahu, wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla alwusuli lana ya Allahu ya Allahu, wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin, wa najjina min balaya dahri ya Allahu. Farrij bijaahi almustafa an ummati ya muxrijan abdaka dha min gummati. Farrij bijaahi almustafa an ummati ya muxrijan abdaka dha min gummati. Farrij bijaahi almustafa an ummati ya muxrijan abdaka dha min gummati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yàlla bu nuy sunuy noon ree.